Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Voilà, kon nag aussi kon mooy expliqué rek, famille sax day am détail mel noonu diggante doom ak papa yëpp day am loolu.
Day am détail, dëgg
Su ma rakk la, am problème. Yàlla xam ne ni jàpp ma ko dara sama biir xol bi. Ci koor lañ nekk.
problème amul. Waaw, problème amul, mais des fois nit ñi dañuy jéem a dugg fu ñu xajul. Te kii chaque jour day dëggal ni yow grand frère am nga, magam nga, kilifaam nga ci biir làmb. Kon tey dafa mel tey li mu doon wax tey wane na ko, jëfe na ko.
Waaw, kaay mu wax la benn rek, ñoom suñu ma tooñu kan la ñuy tooñ?
Dëgg la.
Man maay seen grand. Waaw, mais xam nga coow kenn du ko réglé ci biir coow.
Waaw.
Waaw, mais bu dara yëpp jeexee, boo xoolee xolam bi xam ni jàmm rek la yéene ma seen.
Jàmm waaw, dëgg la.
Waaw, aussi man tamit noonu. Waaye ay détails lu amoon rek la, jeex na. Su may rakkalante dama ciy def kilo libre incha allah. Waaw, am benn problème.
Ñu toll kon xel dal na ci préparation bi.
Non, anyway, damay ñëw jàppale ko, day ñëw, damay ñëw.
Ok.
Jeex na si, jeex na. Waaw, soo ko moom désolé, combat bi nekk ci kanam yëpp incha allah ñu ci ñaan ndam, mais ma maa koy préparé comme bépp combat ak booy Pikine yëpp incha allah.
Ñi ngi xaar comme lu mel nii Ama Baldé ñëw teew, Eumeu Sène ñëw teew.
Non,
Non, Boy Niang ñëw teew.
waaw, waaye si ñu ngi seetlu lépp, amul benn problème, ñu koy teew.
Ok.
Waaw, parce que yemul suñu ñaar kese. Non, non, yemul suñu ñaar kese.
Important combat bi Eumeu xam na ko, mais dafa mel ni ñi sëgg naa ñoo gën a xam important combat bi.
Sa waay, yàlla baax na nag, man mu mënuma di wax. Waaw, mu néew ma wax. Mais combat bu ñu fonk la. Incha allah gañe rek lañ ciy gis, gis ñu leneen. Waaw, gañe rek lañ ciy gis.
Ndeysaan.
Waaye combat la.
Ku ci mel ni Thiam, Sondel, am ñoom Zoro, Boy Zil, chaque jour ñu ngi def ay actes yu mel nii pour Pikine ñëpp àndaat nekkaat bokkaat ndey bokkaat baay.
Non, ñi ay vrai lañ, du ñu ay false. Ñi nga lim nii du ñu ay false, ay vrai lañ.
Ok.
Waaw, ñi ay vrai Pikine waa du ñu ay false. Waaw, ñii dara Pikine sang la. Waaw, gars yi bu dee xam Pikine sang la, Pikine waa vrai. Ñoo xam ne ko false bu taxawee di wax da koy xam. Waaw, te tamit aussi ñun li ñu def nii ñoom ñoo ko moom. Parce que ñoom ñooy werante, ñooy taxaw ci, ñooy di job, ñooy def lépp. Waaw, ñun mun dem rek mooy day leen. Man nag combat yi nekk suma kanam yëpp dama dem di fightal Pikine, di fight. Indi naa fi trophée bu nekk. Mais bii Pikine ma yabal.
Ñoo la yabal.
Waaw, bii ñoom ñoo demandé. Wallaahi le combat la.
Ñi saa bi daw seen yaram loolu leen di dig ak loolu leen di.
Non, nañ waaj ñun ñëpp, nañ waaj ñun ñëpp.
Waaw.
Sooy combat bi
Non Thierno, damay dog Eumeu Sène.
Waaw. Waaw.
Xam na may dog Eumeu Sène.
Waaw.
Dama bëgg gars yi xam ne ñoom Pikine amul problème, ñoom ñoo am problème.
Ok, kan laay grand laay.
Dama bëgg ñu xam loolu, Pikine amul problème, ñoom ñoo am problème.
Waaw, mais kaay ñëwal, ñëwal, ñëwal fekkee ko.
Nañ xam ne ñun dañoo nekk si loo xamante incha allah si kàttanu Yàlla bu ñu génne saison bi ñu xam ne génn nañ.
Ñëwal kaay.
Gis nga Eumeu Sène mi ngay gis nii,
Waaw.
Ñëwal, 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 ñëwal.
dafa am projet boo xam ne pour Sokh la spécial. Man maa la jox secret boobu.
Coach, ñëwal, ñëwal.
Barki Seydina Muhammad, dafa am projet boo xam ne pour Sokh mi
Ok.
D'accord.
la spécial. Maanaam ñu ñàkk xam lu mu waral daa bëri.
Dafa bari.
Nee naa la Pikine amul problème bi, sukk yi ñoo am problème.
Dëgg la.
Ñu warta wax dinañ leen fay incha allah, ñun dinañ leen fay ñu noppi.
Waaw. Pour ñu noppi.
Waaw, ñu war a wax dinañ leen fay ñu noppi. Mais tamit benn affaire lay wax, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Waaw. Dëgg la.
Mais incha allah Pikine gépp dina la gis ñu ànd entraîné. Gis nga Eumeu Sène mi, xam nga ban yëre la am guddiñ toll nii, mooy raxam yëpp ku ne xam ne li nga manqué, xam nga li nga kii te dala siy motal, dañuy ànd, dañuy liggéey te dañuy jëlee ndam incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw. Solo. Am na solo. Waaw Thiam.
Ok, non, 2 minutes.
Waaw.
Dañuy gërëm laay.
Laay.
Waaw, kii moom waay.
Moom mooy borom def sport. Ok, grand laay.
Ok.
Ndeysaan.
Sokh kay fi la war a préparer combat bi.
Loolu waxtaan biir nekk la.
Na ñëw ah Mohamed.
Ndeysaan.
Sokh fi lay
Comme waaw
Lu may wax rek mooy que
préparer combat bi. Ah oui.
waaw.
fii suma kër la. Caabi yi saa yi mu ko bëggee jël, dama ko bu fekkee 4 heures du matin sax dama koy dafay ñëw.
Waaw. Ndeysaan.
Amul benn prix, suma kër la. Mu nekk gentleman, nekk jantal, nekk jàmbaar, donc bëgg Sénégal tamit aussi.
Ndeysaan.
Waaw, tey nag damay wax ci turu sportif yëpp. Ah, kii moom mooy Grand Lay, fii mooy salle def sport.
Def sport waaw fii.
Suñu kër si mu ngi nii, ana moom coach Mohamed.
Mohamed.
Waaw, kii sama combat ak Sa Thiès, état de forme bi ngeen gis yëpp moom moo ko joxoon, moo ko liggéey.
Waaw. Moom moo ko liggéey. Ndeysaan.
Kii mooy Mika, ana Mika?
Waaw, Mika wàcc na, kooku tamit mu yor ci wàllu cardio bi yu demee
Mika mi noonu ci ginnaaw.
Cardio ndeysaan, ok.
noonu, ok. Mais kii moom wax dëgg Yàlla amuñu fayam quoi. Waaw, ñu koy gërëm, ñu ngi koy sant sant boo xam ne fu mu commencé amul fu mu jeexee. Parce que fii moom suma kër la, salle bi suma salle la.
Ndeysaan Fall.
Voilà, mi ngi noonu. Sokk tamit aussi fii lay ñëw préparé quoi.
Fii la préparé, mi ngi noonu.
Ok, mi ngi ko bàyyi tamit mu gérer tuuti après.
Anu ko yàgg na.
Acca grand lay mu def sport fii, miin naa ko fi ñëw, jël naa fi doomu daangu ba Sundur ba ci Eumeu Sène, fekk naa fi lu bëree bëri.
Am taxawel noonu, taxawel noonu, voilà.
Tey gis nga Eumeu Sène ak bi nga xam te ne bii def na ko fi ci ay rakam, ak chaque jour salle bi nga xam te ni comme ni nga ko waxee da nga ko yombalal ba saa bu soxlaa caabi bi da koy problème.
Non, yow moom moo ko moom.
Moom moo ko moom, macha Allah.
Moom moo ko moom. Non, lii dafa rafet, lu rafet ak rafet. Waaw, donc moom j'ai pas même l'habitude de parler. Waaw, surtout sur média yi. Mais lii dafa nice. Sama bureau laa nekk.
Ndeysaan.
On m'a forcé à mort, mais moom dama ko dañ koy suivre si télé yi.
Ndeysaan.
Lii nii ku ko bëggoon la.
Waaw.
Te soo amee xol bu rafet rek, yow soo xuloo nit sax wala problème su amee, yow doo nekk en l'aise.
Dëgg la.
Non, lii moom xam na lu ma wax ak moom. Te fii sa kër la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que fii man ëppale ma ko fi dara. Fii këram la. Ñun ay doomu banlieue la. Man Caaroy laa juddoo.
Dëgg la. Ndeysaan.
Fier si camp Caaroy laa juddoo. Doomu Caaroy laa. Donc on est suñu frère ma, suñu frère banlieue. Ñu ñëw fii lu mel ni xewee fii. Donc sportif yëpp aussi kontaan.
Ndeysaan.
Képp ku bëgg lu baax, lii day sedd sa xol. Def nga lu extraordinaire, def nga lu rafet.
Waaw, borom xol rafet. Ndeysaan.
Waaw.
Kon ñu ngi koy xaar mu ñëw ci salle bi moom.
Non, incha Allah, comme moom xam na lu ma ko dee.
Waaw, xam na loo ko dee.
Sa waay laay topp
Waaw, xam na lu ma ko dee.
Incha Allah.
Loolu dara, loolu
Aca mi ngi noonu.
Coach Mohamed moo nekk nii.
dara, loolu dara la.
Mohamed am nee na combat am ak Sa Thiès, gis nañ liggéey bi nga xam te yaa ngi ko ciy liggéey ak moom ba mu am ci ndam, mais diggante ak Sokh, diggante ma.
Waaw.
Maa ngi nuyu champion bi ñu fekk si fi tey. Di kontaan naa ci toog bi depuis ñu may xaar pour ma jàppale champion bi.
Ok.
Bon, combat bi ñu ngi koy waajal comme ni ñuy waajalee combat yëpp. Normal, bon, ba Sa Thiès la woon.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.